Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Li nga day si lii garabu kàdd la, xobi xobu kàdd, lii doom yi la, moom la ñuy jël boole ko ñetti wëñ bu weex, bu xonq. Lii takk lañ koy, ay takk lañ koy def nii. Lii day dindi cet yi ne ci yaram, feebar bi ne si yow da koy dindi, korte da koy dindi, day dindi korte, day dindi yenn feebar yi. Te lii bu dee góor la, 3 fan la koy sangu, bu dee jigéen 4 fan. Dañ koy baxal nag, am luñ koy booleel, am na leneen luñ ciy def loo xam boo yow suba teel nga koy def. Xob bi moo nekk ak doom yi. Kër Samba Gàncax dañ def ci xam-xamu cosaan. Lii kàddu, ñu bari xam nañ kàdd, day indi alal, day raxas yaram, day aar nit ci protection. Garab gi, xob yi, xas yi, doom yi nii, loo gis rek dafa am lu muy dem. Boole ko ñetti wëñ yoo xamante bu weex, bu xonq, moom lañ koy booleel, baxal ko ba mu bax, def ci liñ ci war a def. Kër Samba Gàncax, incha Allahu rabbi rek, ku ñu contacté rek dina la wax ni ñu koy amee. Feebar bu la jaaxal, kort, cat, lépp lay dindi, te ki ko defoon day këppoot ci kawam.